Nee na faslun fil xaydu, bunt bi ci reegal la koy def. Wan nisaa u jigéen ñi, mubtada atun am na koo xam ne dafa baaxoo gis, mubtada atun dafa commencé gis, wa muxtaadatun ak ku baaxoo gis. Jigéen ñi ñaari xaaj lañ: ki nga xam ne mu ngi ko soog di gis, masu koo gis, ki nga xam ne yàgg na ko gis. Waxaamilu ak ki ëmb, ak ki ëmb. Ki ko commencé gis ni mu koy defee, ak ki ko yàgg gis ni mu koy defee, ak ki ëmb niñ koy defee, loolu wutee na. Ñett yooyu yëpp bu ci nekk wutee na, bu ci nekk ak sa atte bopp. Ëmb nag dañuy faral di wax ne ëmb bu normalee borom du gis deret, mais bu ëmb bi normalul nag borom mën na gis deret. Su ko defee deret jooju moom la wax nag, xaamil boobu ëmb boobu la wax. Mu ne wa aksarul xaydi, li ëpp ci règle, li mubtada atin ñeel ki ko commencé gis, kooku dañuy jàpp 15 yawman, 15 fan. Dañuy jàpp ne 15 fan moom du ko romb. Kon day toog rek feeg deret ji arrêté wul rek, dañ jàpp ne mu ngi ci règle bi. Léegi nag loolu mën na dem ba 15, mais bu matee 15 fan moom loolu règle du boobu, beneen deret la waaye dootul règle. Kon kooku moom dèjà waxaale na ko li muy def. Mu ne nag walil muxtaadati ñeel na ki nga xam ne dafa ko baaxoo gis aadatu aadam, ki ko yàgg gis aadaam 3 fan la, 5 fan la, 6 fan la, 7 fan la, lu mu ko baaxoo gis rek loolu la ñuy jàpp ne loolu mooy aada ji. Mu ne nag fa in tamaada biha damm, bu fekkee deret ji dafa continuer, saada salaasata ayyaam, na dolli 3 fan. Léegi nii la, su fekkee ne ndaw si da ko daan gis 3 fan, weer wi mu ñëw romb 3 fan yi, na ci dolli yeneen 3 fan. 3 fan yooyu nag dañ ne bu daggee dafay sangu, bu daggut dafay sangu. Beneen weer ñëw, xam nga 3 fan la woon, dolli na ci weer bi 3 fan, muy 6. Beneen weer ñëw mu rombaat 6 fan ya, na dolliwaat yeneen 3 fan, mu dolli yeneen 3 fan, kanaa muy 9 fan, 9. Beneen weer ñëw mu continuer romb 9, na dolliwaat 3, mu nekk mu 12. Beneen weer bu ñëwaatee romb 12 yi, na dolli yeneen 3 fan, Muy Muy 15.
15. 15.
15 yooyu nag dootu ko romb, 15 yooyu moom dootu ko romb. Moo tax mu ne noonu lay dollee di dolli par 3 fan, maalam tujaawis fekk jéggiwul 15 yawman, 15 fan. Fekk jéggiwul 15 fan noonu la. Weer bu ne bu ëppee rek aadaam rek na dolli ñett ñett ba keroog 15 fan yi di mat. Kooku it ki ko baaxoo gis, kon wax na la ki ko commencé gis, wax na la ki ko yàgg gis, mu des walil xaamil bi, ki ëmb. Walil xaamili ñeel na ki ëmb ba'da salaasa ashhurin, gannaaw 3 weer. Bu ëmbee ba ëmb bi am 3 weer, kooku mën naa gis 15 yawman, 15 fan, wa naxwaxaa ak juróom, naxwaxaa boobu juróom la. Kon 15 fan boo ci tegee juróom ñaata lay doon? 20 fan. Kon ki ëmb ba ëmb bi am 3 weer mën naa gis règle. Waxu ne dana gis règle de, waaye mën na nekk, mën naa gis règle 20 fan yu mat sëkk, mooy 20 jours. Dama ne la lii nag ëmb du gis règle dafay fekk ëmb bi normal, mais bu ëmb bi normalé ku ëmb du gis règle. Mu ne nag baax na, wa ba'da sittati ashhurin, bàyyi ñu dolli ci loolu ndax wax ji daanu. Wa ba'da sittati ashhurin, gannaaw bu ëmb bi amee 6 weer, léegi ëmb bi romb na ñeent, 3 weer, romb na ñeent, romb na juróom, ba dem ci 6 weer, kooku mën na gis ishruna, 20, 20 fan mën na ko gis régal, wa naxwuhu ak 10. 20 ak 10 ñaata la? Du 30. Bu fekkee ne ëmb bi am na 6 weer, mën na gis régal weer wu mat sëkk.